Dafa am benn groupe WhatsApp bu ñuy tuddee Daaru Sunna. Groupe WhatsApp la, am nañ ay ak yeneen plateforme ci réseaux sociaux yi. Man du ma leen tuddee Daaru Sunna, Daarul Ghiba wa Namima laa leen di tuddee. Vidéo bi damay wattandikuloo sabab salafiya, sabab ahli sunna. Yéen laay wattandikuloo. Gis nga ñi leen di woo ci Alquran ak sunna, ñi ci baree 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 bari tënkuwuñ ci Alquran ak sunna. Fan yee passé dugal nañ vidéo Cheikh Omar croix ko. Man moom dañu may dugal di ma croix rek, di wax lu leen neex. Aslan bi ci jiitu, dañuy jëw, dañuy sos, dañuy tooñ. Naka ngay wootee ni da ngaa tënk sa dund ci Alquran ak sunna, nga jël ay nit dugal sa biir groupe WhatsApp, ñuy wax, ku nekk di bàkkaaru, di wax ci jëmmi nit ki, di ko sosal? Tey bu dee man ñu ne ma chia nga, suba ñu ne non, ab suufi la, ginnaaw suba ñu ne mbokk. Yaa xi, ragal leen Yàlla ci li ngeen di def. Depuis lors da ngeen yor, man xaw ma ay xol yi tàng laa koy tuddee, xaw ma ay xol yi bon, mais bu dee yéen dafa am noo leen gisee diina, am noo leen ko déggee, ngeen ciy woote. Mais yaa axi, woote leen ci keneen ki nga xam ne taxaw ci minbaram wala nekk ci kontam wala ci seenam di def ab waxtaanam, wax loo xam ne dafa rafet jëmale ko ci ay nit, yor benn contenu di liggéey ci diine, di daawa ba noppi, gën leen jekku Alquran ak sunna, gën leen bokk min ahli sunna wal jamaa. Yàgg naa ko wax, man Alquran ak sunna laay dund. Seen Alquran ak sunna bi ngeen jàppee nag Alquran ak sunna, bu dee boobu ngeen ko jàppee yéen, bokkuma ci Alquran ak sunna boobu. Man Alquran ak sunna bi may dund mooy Alquran bi nga xam ne suñu Borom subhanahu wa taala moo ñu ci jàngal ni: yaa ayyuha alladina amanu ijtanibu kasiran min azanni inna ba'da zanni ism wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'd. Man ci Alquran boobu laa tënku. Alquran boo xam ne daf may teree jëw, daf may teree wax lu ma leerul, daf may teree ñaaw njort sama mbokk ba di ko sosal. Man ci Alquran boobu laa nekk ak sunna si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yaa axi, yéen bu dee yéen dafa am ñoo leen contre wala Alquran ak sunna combat ngeen ko jàppee. Te et puis li ci gën a garaaw mooy li ñuy indi lépp dañuy wax ci jëmmi nit. Keroog dama déglu audio yi, imaginer ngeen jël benn photo ni wala benn vidéo ni dugal ko seen groupe, ku nekk di ci wax, ku nekk di ci wax, am ñu koy sosal, am ñu naan non, diw lii la, diw lee la, ku bon la. Mooy te li ci gën a garaaw mooy dañuy naan moytu leen ko, bu leen ko déglu, da leen di sànk, da leen di lii, da leen di laa. Subhanallah. Man ñi may jàngal ak ñi nga xam ne sekk nañ jàmm, xam nañ ñoom, xam nañ lan la ñuy jëlee ci man, xam naa lan laay jëlee ci ñoom, xam nañ lan la ñuy jëriñante. Li ci garaaw mooy dafa am ñu nekk ci biir groupe yi ñoo xam ne ndeysaan say wëllëre lañ, dañuy dégg mbir mu leen di metti. Te yéen li ci garaaw mooy ci groupe ngeen di waxee, te ñu ci bëri buñu dajee ak yow ci ndaje dañ lay sow loof, maanaam di la won ni di la won jàmm, te bu ñu wéetee ci groupe bi di yàq sa der. Yaa xi, lii bu nekkul jëw, lan mooy jëw? Ku wax lu rafet jëmale ko ci beneen kuréel bu bokkut ak seen kuréel, ngeen taxe ko naa fekk, taxe ko dafay taqiya, taxe ko lu leen neex. Mais mbokk, lii ngeen teg ko fan? Ngeen teg ko fan? Te ñu ci baree bari ci yéen, ñu ci baree bari ci yéen dañoo gàtt àll ba mel ni man, taxaw naan dañuy wax ci diine. Xëy na dinaa ñëw ci tontu ci ahadis yi ngeen di jëfandikoo, ay laa tasuddu rihaal ak yeneen ak yeneen, waaye tey vidéo tey bi loolu taxu ko jóg, ndax man damaa def ci vidéo ci Alquran ak sunna, ñan ñooy ahlu sunna wal jamaa, ñan ñoo ci bokk, ñan ñoo ci bokkul, def waxtaan ci bidaa, lan mooy bidaa, aqsaam yi ci am lépp. Vidéo yooyu renan ñi ciy dikkaat, waaye lii foog ma def ko pour leeral. Te li leen gën a man li gën a metti seen xol yi mooy dama sentir benn fiiraange le fait que ay nit commencé topp benn nit di ko déglu wala di ko bàyyi xel, ngeen commencé naan moytu leen diw, bu leen ko déglu, da ngeen maanaam da ngeen soxor, da ngeen di fiir. Yaa axi, bàyyi leen soxor ak fiir gi ngeen nekkee. Alquran ak sunna dafay leeral xol, dafay ubbi xol. Mbokk, boo leen di mer, na ngeen mer ci kaw xam-xam, mais mer boo xam ne da ngay nit ki day wax di ko, li ci gën a garaaw mooy day jéem a solal waxam ci mbubbub diine, fekk xeq da lay waxee. Qad badatil bagdaa min afwaahihim wa maa tuxfi suduruhum akbar. Li ngeen di feeñal nii, li ngeen nëbb seen xol yi sama ko moo ko raw. Yaa axi, da leen wax ci xam-xam te bàyyi jëmmi nit ñi ak dëri nit ñi. Yéen bu ñu amee ñu ñu war a moytu ak ñu ñu war a wattandikuloo, yéen lañu war a wattandikuloo nit ñi. Bëri na ñu fi dund Alquran ak sunna te meluñ ni ngeen mel. Bal Alquran ak sunna moomoo leen ko. Gis nga di wax mbir naan Alquran, Alquran, sunna, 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 dund ko moo ko ëpp solo. Yaa axi, ragal leen Yàlla te ngeen yàbbi deru nit ñi, bàyyi leen jëw, bàyyi leen sosalaate. Xanaa ñi nga xam ne xamuñu Yàlla, xamuñu Yonent bi sax, ci terre à terre yi nekkuñ ci, rawatina kuy woote woo Alquran ak sunna. Ragal leen Yàlla, da ngeen xoromu. Man damay déglu audio bi sax ay ree sax daf may jàpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Daar Sunna, ñu ngi lay nuyu di leen ziar, xayaakum la bayaakum. Abu Jamil, waaw, Abu Jamil, waa ji de moom sikkim la rek gëstoo ko yóbbaale moom. Waaw, moom comme ni ko ni ñu waxee rek, moom ab sikkim la rek gëstoo ko yóbbaale. Waaw, mi ngi noonu. Xam nga ni tamit bu fekkee da ngaa bëgg vie, bëgg nit ñi xam la, bëgg siiw, yow foo dee wax rek da ngay filmer sa bopp. Nekkul sax nit ñi ñoo la filmer, mais yow yaay jël sa programme bopp, daal di wut sa matériel teg mu jàkkaarloo yow, nga filmer sa bopp, def 4 minutes, 4 minutes 42 secondes, daal di filmer sa bopp, wax ba ni xaaw, wane sa bopp, wane ay mushaf sa ginnaaw, wane ni yow mi ci maktab nga nekk, xëy na yow mi borom xam-xam nga, wane loolu quoi, wane borom xam-xam, di xeeñtu loo xam ne, di xeeñu loo xam ne diwoo woo ko, nit ñi di la gis, di la partager. Wax dëgg Yàlla, loolu moom ñun nekkuñu suñu jubluwaay ñun. Waaw, loolu nag comme nekk sa jubluwaay, yow yaa xam yow. Waaw, bëgg siiw, bëgg nit ñi xam la, site bu nekk sa photo nekk fa, site bu nekk sa vidéo nekk fa, nit ñi xam la ba ko tase yow naan ah diw ngoog waay, yow de yaay dimbali nangam ak nangam. Ñun yooyu nekkuñ ci waay, ñun yooyu nekkuñ ci ñun. Moom li mu wax li ñun nekkuñ ci loolu. Moom li mu wax li ñun moom daa xam naa ñu waxul ak ñun daal.
Waaw, jàpp naa ne waxul ñun de, xëy na daa am benn Daaru Sunna, mais du ñun de. Wax dëgg Yàlla, waaw, ñun jël benn diw, benn nit, waaw, ngir wax ci moom, déedéet. Waaw, déedéet, ñun loolu yitteeluñu, wax dëgg Yàlla. Mi ngi noonu. Waaw, ñun loolu yitteeluñu, wax dëgg Yàlla, yitteeluñu. Waaw, ñun daal bëgg siiw ak yooyu yëpp daal ñun doxuñu ci. Waaw, ay bëgg ku la xam ak bëgg xam kii yow yaay kan ak ku la gis naan kii moo nekkoon ci vidéo baag. Waaye yooyu loolu wax dëgg Yàlla yooyu moom ñun mu nekkuñ ci quoi. Yooyu moom sëñ bi moom xam naa ne waxuloo ñun de, kii de xëy na ñeneen lay waxal, man jàpp naa ñeneen lay waxal, waaye du ñu xanaa. Man ba ma ko gisee sama xel xam ci lu mu dem mooy ñi naan ne Isa la ñuy jaamu, Isa ibn Maryam, ñu ni ñoom la ñuy jaamu. Xam nga ne ñu ni Isa Yàlla la. Ñoom ñu ni Isa Yàlla la. Xam nga Isa moom am na lay moom, ndax ñoom buñ ni Isa la ñuy jaamu, Isa ni déet man jaamu leen ma. Ñu ne Isa Yàlla la, Isa ni déet man duma Yàlla. Ñu lu tax? Isa ni yéen Isa bi ngeen wax ni moom mooy Yàlla, yéen nee ngeen mooy Isa bi nga xam dañ ko rey daaj ko. Ñu ne waaw waaw. Isa ni déet man kenn daaju ma, kon man du man, wëri leen Isa yéen. Yéen Isa bi ngeen wax ni moom la, da ngeen ni Isa mooy ki nga xam ni moom du ñëwaat, dee na dee na dee na, yëfi jeex na. Isa déet man déet man kay dinaa wàccaat kay. Kon yow ma xëy Isa day am lay bu dëgër. Waaw, lay bu dëgër lay am moom. Waaw, bu ne Isa mi nga xam ne ibnullah, Isa ibnullah, waqaat nasaara Isa ibnullah wala Masih ibnullah, ñoom lan lay wax? Waqaat yahud Isa ibnullah, waqaat nasaara al Masih ibnullah. Isa mi nga xam ne yéen nee ngeen moom doomu Yàlla la. Isa ni déet man Isa Ibnu Maryam la, waaye nekkuma Isa ibnullah, déedéet. Kon wëri leen yéen seen Isa yéen. Allahu akbar, Isa Ibnu Maryam ak am lay, waaw, alayhi salaam. Loolay xaw nduru daal, ndax kii li muy wax ni ñu loolu nekkul fii. Waaw, Daaru Sunna bi muy wax ni fii loolu nekkul fi de, déedéet. Lii dal yi ci loolu mooy moom mi kii ñu def taf bi nii te kuraar ko, kii yàgg naa wax, kii yàgg naa wax ci yeneeni mbir, te ñun loolu yitteeluñu. Waaw, loolu yitteeluñu mukk. Kii yàgg nañ dajoog ay vidéo mais mosuñu yitteel. Mais bi nga xamee ni bisi bidaa ñëw na, mu yëg ci minbar. Allahu akbar, oh minbar, subhanallah. Minbar nga xam ni saa sam lépp lu muy réglé fa la ko daan réglé, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Kaw minbar sëñ bi, yént bi lu mu daan réglé fa la koy réglé. La illa, yént bu yéegee ci minbar lépp luy jafe-jafe fa la koy réglé. Bu fekkee dafa gëj a taw, gëj a taw lool ba maral gi métti ba métti, yént bu yéegee ci minbar fa la koy réglé. Bu fekkee taw bi daa bari lool ba lóor taw waame, nga xam ne taw baa ngi sonal nit ñi, waaye taw bi bari na, taw bi kat mi ngi bëgg, mi ngi lor kat, mi ngi lor. Yént bu yéegee ci minbar fa la koy réglé. Waaw, fa la koy réglé. Waaw, yént bu yéegee ci minbar ba fa lay yare nit ñi, da leen yar yar bu baax a baax a baax a baax. Waaw, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Waaw, bu nekkee ci minbar fa lay réglé bidaa, mbirum bidaa. Waaw, lépp luy bidaa cànkutel indi fa la koy réglé sëñ bi. Waaw waaw, moom i saasam bu nekkee ci xutba, demal Arafa, xutba bu am solo boobu nga xam bàyyiwul dara, lépp la réglé moom. Comme mimbar du caaxaan sëñ bi, mimbar du caaxaan. Bépp imaam bu yéeg ci kaw mimbar di xutba, fexeel ba tàmbali ba fin bi na nga wax jàmm rek de, lu départ xaana sunna. Waaye bis boo dooleel bidaa, dooleel bidaa, ñun ñoo ngi sa kaw, duñ la may dara lañ la dum, ndax ñun amuñu lu ñuy may, ñun amuñu lu ñuy may. Te kii muy wax ni kii yàgg na di xutba, yàgg na di wax ci yeneen ak yeneen, mais loolu yitteeluñu. Mais bis bi ñu demee ba nga xam ne mi ngi ci kaw mimbar di dooleel bidaa, bi maanaam di ñaanal waa bidaa, ñun wax dëgg Yàlla bu boobaa duñ ko may dara, ñun dara lañ ko dul may. Te loolu du moom dong di, loolu du moom dong de. Kon gis nga fee bi, ñun fee bi moo ñu amal solo, moom moo ñu amal njariñ ñun. Mooy jëf ji ci boppam. Mais du jëmm ji, nekkul zaat bi, nekkul jëmm ji ci boppam, mais lim def la, lim def la. Te loolu du moom dong sëñ bi. Waaw, du moom dong de. Du moom dong. Waaw, amoon na koo xam ni da doon góorgóorlu ci Alxuraanu sunna, mais ba mu demee bay défendre gàmmu, naan gàmmu bidaa bu rafet la, keroog la ko mbokk yi def ak moom waxtaan, radd ko bu baax a baax, dalil yi mu indi yëpp ñu wér, ñu xamal ko ni lii wérul. Te kooku pourtant kilifa la de. Kon gis nga ñun moom wax dëgg, nit loo réeri suñu kanam Deel wax lu dëpp Alxuraan sunna rek. Saa yoo waxee lu wuute Alxuraan sunna, ah, kon nga xam ne sëñ bi nag ñun lijjantuñ kenn sëñ bi. Waaw, ñun Yàlla lañuy jaamu, yonent bi la ñuy roy. Loolu dafa mat a bàyyi xel daal. Ñun sëñ bi, Yàlla la ñuy jaamu, yonent bi la ñuy roy, salawaatu rabbi wa salaam. Suñu Boroom subhaanahu wa taala la ñuy jaamu yem ca. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam la ñuy roy. Roy nag lañ wax de, waaye yonent bi kenn jaamu ko, dañ koy roy. Waaw, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Loolu mat a bàyyi xel la daal. Ah, mi ngi noonu. Moo tax kii yàgg na wax, amul lu ñu njëriñ, amuñ ci soxla ñun. Waaye keroog ba mu waxee loo xam ne day dooleel bidaa, keroog lañ dal ci kawam. Waaw, te moom dana ko bàyyi xel, gëm naa, ak keneen koo xam ne am nga xel, di nga ci bàyyi xel baax a baax. Waaw, mooy minbar bam, minbar moom sëñ bi nekkul caaxaanukaay. Minbar nekkul caaxaanukaay. Képp ku yéeg ci minbar sëñ bi, lépp lu jëm ci bokkaale, lépp lu jëm ci bidaa, na nga ko moytu. Wa ilaa boo ci waxee rek moom, xoole ki nekk aliya, ki nekk aliya saa yu xutbaa di dooleel bidaa wala yu mel noonu, ñun ñoo ngi ci kawam. Pourtant moom parfois moo wax yu am njariñ, bu boobaa dañuy bàyyi rek moom mu jàll. Mais vidéo boobu muy nit ki di tuub di dugg ci lislaam ba pare daal di jàll la dugg ci lislaam, jàll ci kéeféer. Waaw, dugg ci lislaam bi mooy tudd na baati seer yi, ba mu noppee dafa jàll ci kéeféer. Jàll ci kéeféer mooy jébbal ci kudul Yàlla. Kooku ko def moom dangaa dugg ci néeg bi, jàll ca beneen bunt ba, daal di génn. Toogoo ci néeg bi, dangaa dugg jàll, dugg sar, li ñu naan dugg sar, ah, bunt sarale. Ke nekk Touba Aliya, pourtant bi mu defee loolu dañ ko radd baax a baax a baax. Gis nga, kon képp kuy wax ci mbir mu am solo, ñun dañ lay apprécier. Waaw, waaye bis boo waxee ci bidaa wala bokkaale di ko dooleel, ñun ñoo ngi sa kaw. Ak koo mën a doon, koo mën a doon nag, ñun bàyyiwuñ kenn sëñ bi. Balaa nga xam ne bàyyiwuñ kenn, ah, ki bu ñu fontoo waay, ñun bàyyiwuñ kenn de. Waaw, kenn lañ bàyyiwul. Képp ko yaakaar ne bàyyi nañ la, yal na la Yàlla dimbali ba nga bañ a juum rek de. Waaye saa yoo juumee rek ñoo ngi sa kaw de. Waaw, mi ngoog. Waaw, nit ñi nag dañoo bokkul sëñ bi. Am na koo xam bu juumee nañ koy radee. Waaw, ki juum ci kaw minbar nga xam ne moom waxam wër na àdduna bépp, kooku kay boo ko dee radd sëñ bi nag moom da nga koy reeteet. Waaw, kooku boo ko dee radd yuuxul ca kaw sëñ bi, ca kaw nga yuuxu. Waaw, da nga yuuxu, yuuxu ca kaw, jooy ca kaw ba am ñu la jooy la. Nit ñi ne, nit ñi ñëw coow. Waaw, yuuxul ba am ñu la yuuxule. Waaw, nit ñi ñëw ñëw wër la ni këpp këpp këpp, lu xew? Nga ni diw dafa yëg ci kaw minbar, amul lu def lu di ñaanal waa bidaa. Waaw, loolu da lay naqarlu. Waaw, loolu sëñ bi nag, loolu ku ko waxul looy wax? Ndax lii mooy jëw? Ndax lii mooy jëw? Léegi daal nit ñi nañ leen bàyyi daal ñuy dooleel bidaa, di dooleel bokkaale, te bu ci kenn àddu. Waaw, loolu na mul nekk. Waaw, loolu mul nekk. Waaw, loolu mul nekk. Waaw, ñun xasuñu kenn, xasuñu kenn. Waaw, ñun doo dégg mukk ñu naan diw day tuutuwaayam, diw pataawaayam, loolu doo ko dégg. Doo mës a dégg ñu naan diw day ñuulaayam, loolu doo ko dégg. Doo dégg mukk ñu naan diw xeesaayam, xam nga loolu doo ko dégg. Doo dégg ñu naan ah moom de dafa cëkk moom, loolu xam nga doo ko dégg. Doo dégg mukk ñu naan diw de moom ak sikki moom bi, xam nga loolu doo ko dégg. Xool kaak tubéyam ju gàtt ji, xam nga loolu doo ko dégg. Ñun loolu du amuñ ci parti, loolu duñ ci wax. Te mbirum col ko sax moom bu jëriñ wax ci ñu wax ci moom, ndax loolu nekkul loo xam ne Yàlla moo la ko teg, déedéet, loolu sa mbiru bopp la yow. Kon foofu sax waxuma fa man, mais li nga xam ne Yàlla moo ko def ci yow, li nga xam ne Yàlla moo ko def ci doomu aadama, kooku li nga xam ne moom amu ci benn sabab moom, loolu duñ ci wax. Te loolu mooy xas sëñ bi, loolu mooy xas, loolu mooy xas. Bokkul ak jikko de, déedéet. Ah, bokkul ak jikko de. Bu dee xel mu gàtt, loolu Yàllaa koy def ci nit encore, koo xam ne xel mu muusul wala dof, xam nga yooyu doo dégg ñu ciy wax ñun. Wala moom ndóol la, dafa ndóol, xam nga yooyu duñ ci wax. Yooyu Yàlla moo koy teg jàmm. Aha, bu dee ci wàllu sifaat bi niñ ko bindee, loolu Yàlla ba mu koy bindee loolu démb la, loolu ñun duñ ci wax. Mais nag pas-pas bi loolu moom la, jikko ji loolu moom la, colka gi ni muy solee loolu moom la. Moom doomu aadama laay wax de, jublu ma kenn, mais doomu aadama ci boppam loolu moom la. Ay waxam, ñàkk teggin ma, réewande bi nekk ci moom, di jalgate Alxuraan sunna, loolu ni doomu aadama bi la. Loolu moom dañ ciy wax ba dañ ci wax bu baax a baax a baax a baax. Waaw, loolu dañ ciy wax sëñ bi, loolu dañ ci wax, loolu ku ci waxul looy wax? Ndax loolu mooy jëw? Déedéet, loolu du jëw waay sëñ bi. Ah, loolu du jëw. Ah, loolu du jëw. Waaw, nit ñi nag ñoom bis booy dajji bidaa wala nga dajji bokkaale, dañuy wut dara. Wa yasudduuna an sabilillah, ñoom dañuy wut benn barrage boo xam ne dañ koy teg ci kanam pour yow dootoo wax.
Yow dañ lay rusloo, dañ lay noppaloo, dañ lay jéem a freiné. Waaye kuy jéem a freiné, demal feneen. Waaw, kuy jéem a freiné nit ñi, sëñ bi, demal feneen. Waaw, xaama def vidéo pour freiner nit ñi, xaama def vidéo ndax kii sama cheikh bi ñu ngi koy daaje, lii arrangé ma kat, kii sama cheikh la, ñu ngi koy daaje, xaama def vidéo nangam ak nangam. Sëñ bi, loolu moom, loolu ku koy def ba nga xam ni na nga ko jëmale feneen quoi, demal feneen. Waaw, kii dafa jaawale quoi, dafa jaawale. Man daa jaawale kër yi quoi, xëy na beneen kër la jëmoon, mais du fii de. Waaw, loolu noppaloo wuñu ñun. Waaw, loolu noppaloo wuñu. Dëgg Yàlla ji de, en tout cas moo ñu ñor ñun. Dëgg Yàlla ji donc moo ñu ñor, moo ñu ñor. Waaw, suñu Borom subhanahu wa taala waxam moo ñu ñor, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxam moo ñu ñor, Alquran moo ñu ñor, sunna moo ñu ñor, ijmaau saxaaba radiyallahu anhum moo ñu ñor, sëñ bi, ak mag ak magum salaf, lii moo ñu ñor. Ah, moo ñu ñor. Mais kanta kenn dong wax lii, ñun kooku daf ñoo yitteelam, daf ñoo yitteelam. Maa ngi ko dégg nag mu ni yéen da ngeen nekk ci groupe ba di wax ci diw, te bu ngeen ko gisee daa ko jox respect, nuyu ko. Ah, waaye kii mi ngi jaawale lu bokkul de, sëñ bi. Ah, mi ngi jaawale lu bokkul. Ah, mi ngi jaawale lu bokkul. Ah, kii mi ngi jaawale lu bokkul, sëñ bi. Ah, mi ngi jaawale lu bokkul. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu nekkee Madina, ndax daanul woon xutba di ŋàññi bidaa ak bokkaale? Aha kay. Yonent bi ba mu nekkee Madina doon na ŋàññi bidaa, di ŋàññi bokkaale. Yonent bi ba mu nekkee Madina doon na ŋàññi bidaa, di ŋàññi bokkaale. Suñu Yonent salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ah, insa ba mu nekkee Madina doon na radd bidaa, di radd bokkaale, di radd ñoñ bidaa, di radd ñoñ bokkaale. Moom suñu Yonent salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ah, di wax ak pas-pasu kéeféer ak waa kéeféer ak nafiq. Insa sam doon na xutba bu baax a baax a baax a baax a baax, muy xutba di xutba ba yàgg mu ñëw fatx Màkka. Allahu akbar. Moom suñu Yonente salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Gis nga bi mu ubbee Màkka, mooy insa salam, yéeféer yi, oh, insa salam bi mu ñëwee, yonente boobu bi mu ñëwee jàkkaaru yéeféer yi, yonente bi daa sëgg. Oh, nee na yonente bi keroog dafa mel na jànq boo xam ni, jànq misaal lañuy joxe, comme jànq boo xam ni rek dafa rus a siggi xol góor. Waaw, nga xam ne day sëgg rus. Insa salam noonu lañ koy misaal keroog. Te pourtant ay yéefar dong la jàkkaaru ci kanamam, ay yéefar yu ñuul kukk, ñoo xam dañoo weddi Yàlla, weddi yéen, weddi Alxuraan, weddi sunna, ñoom la jàkkaar. Te yonent bi keroog dafa sëgg. Oh, dafa sëgg moom suñu yonente. Waaw, suñu yonente. Waaw, te pourtant démb ca Madina doon na ŋaañe pas-pas kéeféer de, te mi ngi nii jàkkaaru yéeféer yi, rus sëgg. Allahu akbar. Waaw, léegi jekk mbaxane mi ba mbaxane mu ñuul mi, nañu firi loolu. Kon dama ni nañu firi yonent bi, sëñ bi. Foofu lépp lu wax ci yonent bi na ko wax ci ñun. Waaw, la laa bëgg wax mooy ŋàññi pas-pas bu nekk ci nit taxul mukk nga jàkkaarloo moom di poñante moom nangam nangam, déedéet. Ah, boo dajee moom kay, sëñ bi, da nga koy wan respect, wàccal sa bopp, ndax nit la, ndax jullit la, sa mbokkum nit la. Inna akramakum inda Allahi attaqaakum. Ku la gën a roy ci Alxuraan sunna moo la gën. Kii xëy na daa jéng, daa tarxiis, daa juum, daa wàcc yoono. Kon kemtalaay la mu wàcc yoon bi, kemtalaay loolu dong la ñuy radd. Bu fekkoon ci suuf la, kenn ko radd ci suuf, waaye ci xutba moom dañ koy radd, sëñ bi, ca kaw nag, sëñ bi. Loola rek. Waaw, loola rek. Waaw, loola rek, sëñ bi. Ñi nga xam ne maçon la ñuy liggéey, maçon yi buñ dee dajji immeuble, sëñ bi, am na matériel yu ñuy indaale de, ay marteau yoo xam ne yow mi buñ la ko dóoree da ngay faatu, buñ la koy dóor benn dóor da ngay faatu. Ay marteau yoo xam ni marteau nangami kilo la ñuy indaale. Mais pourtant bu fekkee benn birig moo taxaw nii, birig bi xaw a dëgër tuuti, benn birig dong la ñuy dajji. Kooku pourtant marteau bu ndaw rek lay indi, marteau boo xam ni 500 grammes lay doon, du sax mat 1 kilo, daal di kocc kocc rek mu daanu. Lan laa bëgg wax mooy marteau bay dajji immeuble ba bokkul ak marteau bi dajji birig bi. Loolu dong la, sëñ bi, loolu dong la. Waaw, loolu dong la. Ku yegg ci mimbar def mbuxum mu mel noonu, sëñ bi, buñ la dajji nag, ah, il faut ñu indi marteau 5 kilos de. Waaw, loolu dong la. Waaw, waaye bu fekkoon ni njumte bi dafa toll ak nag marteau 500 kilos, 500 grammes, ah, marteau 500 grammes dong la ñuy indi di. Waaw, waxu sedd, wax bu sedd lay doon bu boobaa. Waaw, wax bu sedd lay doon. Waaw, loolu dong la, sëñ bi. La ñuy daj rek moo ñu amal solo, mais kantaan jëmm nit ki amaluñu njariñ. Waaw, kon bu ndajee moom ci mbedd mi, sëñ bi nag, kon dañ koy jox respect. Waaw, xamal ko ne ñun day wax dëgg, bu fekkee li ñuy tuddee njumte leenee bàyyi nga ko, ñun dañuy am ak yow jàmm. Waaw, ñun yéene wuñ kenn safara, te bidaa day yóbbu nit safara.
Moo tax képp kuy daganal bidaa wala nga yoonal bidaa wala ngay ñaanal waa bidaa, dañuy dal sa kaw bu baax a baax a baax a baax a baax. Mooy martu bale rek, mooy martu 5 kilos boobu dong rek. Waaw, mi ngi noonu. Ndax bidaa ku ci soobu safara la la yóbbu. Wa kullu dalaalatin fi naar, yonent Yàlla Muhammad moo ko wax. Te ku aw ci yoonu safara sëñ bi da nga koy xëcc nag, bu dëgëree bopp da nga koy xëcc. Yow mi boo gisee ab xale bu jëm ci safara, sëñ bi, xale bi doo ko bàyyi, da nga koy téye. Da nga naan yaayam nekku fi, i kii de yaayam nekku fi, xam naa daa rëcc. Yaayam nekk, xale bi bu la màttee sax yow doo ko bàyyi, mën na la màtt ba sa loxo dagg te doo mer, doo sax mer, wallaay doo ko mbéj, doo mer, da nga koy téye rek, téye loxo bi, léeg-léeg nga taf gémmiñ mu bañ ma màtt la, da lay jaral lu nekk. Lu tax mooy xale bi daa xamul, waaw, xamul ne lee safara la, baaxul ci moom, da koy alak. Dof kazalika, dof noonu moom it, ndax xel mi moo fi nekkul. Boo gisee mu yëg ci étage di wàcc, da nga koy dab. Bu la dóoree kurpañ da nga koy baare. Waaw, bu la dóoree aj ukkee nga, bu la dóoree ku kaw nga def aj ukkee. Bu la dóoree jakku sug nga arrière, wàccee sa loxo, daal di génnee coup bi. Bu kiiwee nga maslaa ak moom, nax-naxal ko ba jàpp ko. Bu la dóoree ko ku nga génnee ko défense, ku def armation, xam nga loolu. Mu jaral la lu nekk sëñ bi, lu nekk la lay jaral sëñ bi, lu nekk la lay jaral. Waaw, dama lu nekk la lay jaral. Waaw, lu nekk la lay jaral. Waaw, lu nekk da lay jaral. Waaw, bu la dóoree waa ura moisi, nga xam noo koy génnee sëñ bi, fexe ba génn ci rek. Allahu akbar. Ñu naan kii dee xaru, fekk xaru woo de. Dof bi li muy def lépp xëy na yow mën nga ci génn, yow du la gaañ, ndax xam nga ni lii boo ko seetaanee day daana, da ci ñàkk bakkanam. Loo tax xam nga ne xel mi moo fi nekkul, moo tax mu jaral la loolu. Waaw, loolu mbir bu àdduna dong la, mbir bu àdduna dong, safara àdduna bii dong ak étage àdduna bi. Waa safara Yàlla bële nag, naarukum haadihi juz'un min sab'iina juz'an min naari jahannam. Xanaa jàngoo xadis boobu? Safara àdduna dañ ko seggi ci safara alaaxira 70 yoon, bii benn dong la. Àdduna bu tàngee ba kenn mënul sol yére ndax tàngaay, insa sam nee nag bu boobaa xamal ni safara moo upp dong de. Safara moo gilli. Kon safara bële sëñ bi, waquduha naas wal xijaara, nit ak xeer ñoo koy feesal. Nit ki jaar ci yoonu bidaa war fa jëm, sëñ bi bu ko seetaan nag sëñ bi. Waaw, moo tax ñi yeewu ci diini ji ñooñu buñ gisee ku sóobu ci yoonu bidaa, yow dañuy jaral na leen sax ñu xeex ak yow. Allahu akbar. Lu tax? Xam nañu yoonu safara ma nga ne le mooy bidaa. Bidaa ci yoonu safara la bokk. Safara dafa am ay yoon yi ci jëm, bidaa ca la bokk sëñ bi. Bidaa ci, ndax yént bi moo ko wax le wakul daa fi naar. Wala yow da ngaa gëmul wax yént bi? Yow safara àdduna bi bu fa liir jëmee mu jaral la lu nekk. Ñun tamit safara yomal xiyaam ku fa jëm dañuy jaral lu nekk sëñ bi. Waaw, ñun daf ñoo jaral lu nekk sëñ bi ñun. Waaw, moo tax def sa ay vidéo di ñu ŋàññeek loolu moom ñun lijjantiwuñ sax ñun moom. Yaa loolu merlowul kenn sax ñun. Waaw, loolu moom merlowul kenn. Loolu daal sëñ bi moom du dara. Waaw, Abu Jamil kii li muy wax ni du dara, waxu fi dara. Waaw, waxu fi dara. Waaw, waxu fi dara. Li muy wax ni du dara moom. Moom xamul luy jëw. Waaw, xamul luy jëw. Waaw, xamul luy jëw. Ah, xam nga toog ni Ibn Taymiya nangam nangam, xamul dara. Ah, yow ndax jëwoo Ibn Taymiya? Waaw, ndax jëwoo ko sëñ bi? Kay génn àdduna ci yaa ngi koy ŋàññi, te ki ngay dund rek yaa ngi koy ŋàññi, mu nekk bàkkaar, te mën naa am sax nga gis ko jéggal ko, te kee génn àdduna bu yàgg yaa ngi koy ŋàññi, te kenn ngeen gisante yawmal qiyaama. Allahu akbar. Léeg-léeg nga dal ci Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu taala, rahimahumullahu ajmain. Léeg-léeg nga tudd kenn ci salaf, indi bayitam, daal di wax radd ko baax a baax, te doo yem ci radd, waaye da nga koy ŋàññaale. Sëñ bi, boo bëggee jëw, boo bëggee xam li jëw, loolu mooy jëw. Ah, mooy wax nit ki loo xam ne daf ko naqari lool te nekku fi. Ah, te nekku fi. Ah, loolu mooy jëw. Mais loolu nag day fekk ajul ci mbirum diini bi. Mbirum diini ñun dañuy leeral, ñun dañuy leeral mbirum diini sëñ bi. Ñun kenn xëyu fu rek di wax diw ci famem, waa këram ak na muy dundee ak dépassam ak nangam ak bi daaraam mook élève mook njabootam ak ñun loolu yitteeluñu. Cadre boobu mooy jëw. Mais loo xam dafa aju ci suñuy pas-pas, kii dafa laal suñuy pas-pas sëñ bi, ku laal suñuy pas-pas dañuy dal sa kaw sëñ bi, loolu dong la. Waaw, loolu la ñuy leeral, dal ci kawam, leeral loolu. Lii di Alxuraan, lii di sunna, ku ci wax ñun ñoo ngi sa kaw, loolu dong la. Waaw, loolu buñ ko dee leeral, tudd turam, leeral loolu, mën nañ ko jëw. Loolu mooy jëw. Li taarif, ngir xam ki ñuy waxal kan la, nga xam ne kii la ñuy waxal, lii la def moo tax ñu wax lii, suñu wax ji lii moo ko jur, lii moo tax ñu wax lii, te wax ji lii lay leeral. Ndax lii mooy jëw sëñ bi. Loolu dañ caa def li taarif, bu ñu tuddee turam kazaalik loolu la. Mais amuñu moom problème, moom ci bopp, moom jëmm boppam amuñu moom problème. Waaw, ñun bu ñu sañoon moom day gudd fan lool, dund ci Alxuraan sunna, moo ko yow mii di wax ci vidéo bi. Waaw, Abu Jamil kii Buñ sañoon day gudd fan lool, waaye dund ci Alxuraan sunna, dund fan bu ànd ak Alxuraan sunna. Waaw, mi ngi noonu, am alal, am njaboot, dund ci Alxuraan sunna ba génn àdduna dem aljana. Loolu lañ koy ñaanal, di ñaanal julli ñëpp. Waaw, moo tax kenn ci salaf day wax naa ñi dund Alxuraan sunna ñoom ñoo gën a xam nit ñi, waaye ñoo gën a yërëm nit ñi. Waaw, waaye na ko xamul xamoo. Waaw, aksara naas nag laa yaalamuuna. Waaw, Abu Jamil kii ne ko yi muy wax ni nag teg yi amul njariñ. Yi amul njariñ. Bul fekk ñu ñoo xam ne dañuy défendre Alxuraan sunna, yow ngay jaamaar la ñoom, loolu ba njëriñ la am? Loolu moom ci ay musiba la koy dugal. Li amul njariñ, li amul njariñ. Waaw, na seetaa dox leen waay. Vidéo yi muy def nii, di def ay vidéo yooyu noonu, naka jëmale ci beneen boor bi. Waaw, ŋàññi bidaa ak bokkaale. Mais bu fekkee yow kee nga xam dafa jug di ŋàññi bidaa ak bokkaale, yow nga jug di ko ŋàññi, di jaamaar la moom, yow loolu xel sa fekkewu ko. Yaa ñaa musa ci bidaa quoi sax ci Alxuraan sunna. Xayyaakum la ahsana ilaykum.